Jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di am kontaante ak mbégte ci ni ngeen xamante ni noonu ngeen ñu bàyyee xel. Waaye mbokk yi, tey damaa ñëw fii Géejawaay, waaye ñëw bi ma fi ñëw nag dafa uteeg ñëw yu ma daan ñëw ki yenn kër mbër yi. Waaye tey li tax mën a ñëw bi dafa xaw a ute, dafa am lenn rek lu ma xaw a jaaxal te ñu ci bari dañ ci def taxaw seetlu, muy ko Alioune Seye su ñëwee. Te Alioune Seye sax laa seet, parce que xam nga ni ma ñëwee tey moo tax ma xaw a dugg rek droit au but, ñëw rek ci affaire yi. Mais tey Alioune Seye laa seet si, bëgg waxtaan ak moom ci carrière am, parce que nag lu waaye gàtt dégg-dégg xam ne Alioune Seye ndaanaan la ci làmb, lu waaye gàtt dégg-dégg xam ne Alioune Seye bu ñëwee bu bàkkoo mu neex, su bëree mu neex. Mais dafa am lenn rek lu ma xaw a jaaxal: Alioune Seye day bëree daan taxaw di xaar. Alioune Seye day bëree daan, kenn doo dégg mukk nit mbër taxaw ci làmb ji dëkk Alioune Seye. Loolu bokk na ci li ma jaaxal te bokk na ci jaaxal képp koo xamante ni mbokk yi yaa ngi ci làmb. Moo tax tey ma seet ko, bëgg waxtaan ak moom. Bi ma ñëwee rek, li ma ko njëkk a laaj mooy lan mooy problème bi. Moom sax nee na xamul lan mooy problème bi. Ma ne ko nag gannaaw léegi xamul lan mooy problème bi, léegi da ngay taxaw nga def sa déclaration ne léegi dootuma dóor kenn, bàyyi naa dóor bi, damay ñëw taxaw ndengeñ buuxante ba Yàlla may ma ndam wala boobu ba Yàlla dogal leneen. Waaye tey mbokk yi, ma seet si ko, bëgg waxtaan ak moom, parce que nag boobaak léegi defe naa ne bëri na fekk Issa Pouye doo ko mu daanu, bëri fekk Sos doo ko ñu nangu ko ci loxoom, bëri fekk ki nga xamante ne mooy Modou Anta doo ko mu daanu. Boobaak léegi defe naa ne trois combats yooyu rek doy na palmarès. Su ci génnee nag toog di xaar moom mi di bëre, rakam yi di bëre te bëriwul, day xaw a jaaxal waa làmb tuuti. Moo tax tey ma seet si ko, bëgg ñu waxtaanee ko tuuti rek. Laataa loolu dama koy bàyyi mu nuyoo, ñu doog a dugg ci waxtaan wi. Alioune Seye, nuyu naa la.
Waaw Ouzin, fay naa la. Gannaaw baat auzu billaahi mina seytaani rajiim, dañuy sant Yàlla, julli si Yonent bi rek, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kabaro borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal kilifa diine yëpp ci Sénégal, suñu borom defal leen tawféex, defal leen taysiir, yenn bi ñu yenn suñu borom aayofal ko ci barke Seydina Muhammad. Ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci lalu hôpital yi, suñu borom fëgg seen bopp. Ñi nga xam ne ñu ngi feebar nekk ci kër yi tamit, suñu borom defal leen wér. Ñi nga xamante ni dañoo tukki te amuñu kayit, suñu borom defal leen ay tawféex, ñu am kayit mën nañu bisiwaat seen njaboot. Ñi nga xam ne ñu ngi foofu am kayit, suñu borom betteel ak ay xéwal ak ay teraanga ci barke Seydina Mohamed. Ñi nga xam ne caabi féete na leen ginnaaw tamit, suñu borom defal leen tawféex, ñu mës a mujj a dellu seen i njaboot ci barke Seydina. Di ziar ñëpp, di màggal ñëpp, di la nuyu bu baax a baax a baax, di rafetlu teewaay bi, di ziar képp koo xam ne yaa ngi supporté Alioune Seye numéro 2 rek, maa lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax.
Defe naa nuyoo bi am na solo, waaye mbokk yi, ma fàttali leen ko, su ma juumul moo ngi ci 22 combats, xaw ma 23 combats. Su ma juumul nag ci victoire yi, damaa jàppul ndax xam naa ne bu ma teeloon laajte dinaa xam. Defe naa moo ngi ci ay 16 victoire, 17 jàpp 18 victoire. Boobaak léegi Alioune Seye bi mu duggee ci làmb, koo laaj naa Alioune Seye fii du place am ci làmb. Mais Alioune Seye saa bu ñëwee dafay mobiliser, bu bàkkoo mu neex, su bëree mu neex. Mais Alioune Seye nga jógee ci 3 combats, defe naa ne ko daan Issa Pouye, daan Zos, daan Modou Anta, te defe naa ne ñooñu dañoo nekkoon ci yoon boo xamante ni yoon bu amoon solo la. Defe naa ne nga boole leen daan, ku ci nekk ni nga ko daanee bokkul ni nga daanee sa morom. Mais Alioune Seye day daan taxaw di xaar. Ñi nga xam ne dañuy niil wala bëriwuñ sax, dañuy tegle ay combat ci kawam. Lan mooy problème bi? Cachet bi moo cher, wala Alioune Seye dafa naqadee jot, wala Alioune Seye dañ ko dul gis? Lan mooy problème bi dëgg-dëgg?
Non, exact problème bi moom dama la koy xam nga, dama la koy delloowaat rek. Question boobu day ñëwaat ci man lu bëree bëri bëri, muy ci amateurs yi ak samay supporters yeeg, xam nga képp koo xam ne yaa ngi ci biir làmb rek, question boobu nga may posé. Mais loolu du ci man, ci mbër yi la. Waaw, ci mbër yi la, yenn yi ci promoteur yi la.
Damaa dégg sax Bombardier nee na boo takkoon jabar xëy na peut-être combat yi dina gaaw, li nga nekk célibataire moo tax affaire yi xaw a yéex.
Waaw, loolu yëpp mën na nekk nag, ndax taal bu tëw a tàkk moom noonu lañ koy ëppee. Mais grand bi maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko wax ne dégg naa conseil, incha Allah léegi rek ci kàttanu Yàlla. Waaw, mais nag.
Balaa ngaa ñëw ci làmb, yaa ngi xool des fois nga xippi say bët, takk say verre, fomp ko ba mu set, di xool ci booy.
Waaw, maa ngi xool, maa ngi xool, maa ngi xool, gis naa, maa ngi xool.
Ñaata nga gisagu?
Maa ngi xool, gis naa, waaw.
Bu xees wala bu ñuul?
Ouzin, gën a ci li nga nekk waaye.
Non, damay laajte rek, bu xees wala bu ñuul?
Ouzin, gën a ci li nga nekk, maa ngi xool daal, gis naa. Waaw, di koy sant Yàlla rek, di xam ne lu jot rek Yàlla def ko. Di wax ne du ci man, du ci man, ci mbëri la quoi. Waaw, ci mbëri la, nañ ñëw, ñu bëri ñoo war a mën a mayante xaalis. Mais gars yi moom am na ay jàmbaar, mais nu mu amee ay jàmbaar noonu la amee ay tàppet ak ay ragal. Waaw, ndax dañuy war a bëre yow di jam wiiri, di naan ay c'est-à-dire fi la xari jaar ak bëy. Te loolu Wallahi la azim, tàppet yi sax ñoo ci ëpp gaynde yi.
Làmb am na tàppet.
Ñaa làmb moo moom, man si tàppet yi laa bokk, man moom ci ragal laa boole classe sama bopp. Mais bëri naa ci morom, bëri naa ci morom, waaw, bëri naa ci morom trop. Waaw, ndax yenn yi tàppet lay nuru, nga war a bëree nit ki, bëre waroon moom, dem ko jël ku gën a suufee ki nga xam ne moom la ñu doon proposé. Loolu ci lan la bokk? Ci ragal la bokk.
Wala nga xam ne yow kii nga war a bëree, ngay tëgg wëndeel lu yóotu foo xamante ni ñooñu duñu bëree ak yow, nga bëgg ci toog fii di toogaat di xaar di xaar di xaar. Loolu ci tapet la bokk, mënoo ko classé fenn fu dul ci tapet.
Man damay gis sama morom yi di tegle ñaari avance, mais Alioune Seye pour mu am benn avance sa problème la.
Waaw, loolu moom ma jaaxal. Xëy na gars yi bu njëkk ba dama doon bëree, ñu ne dafa mën a bëree, boo ko jëlee nangam nangam. Léegi ma boole ci di bëre di xeex, léegi cas bi day gën a critique. Waaw, chaque jour loolu lañ may wax na yow da ngaa war a arrêté dóor, da ngaa war a nangam nangam. Dóoruguma fi kenn, mbër yi ngi dóore boobu ba léegi di bëre, mais dafa am leneen lu nekk suuf, doo comprendre exact. Mais maa ngi toog di xaar, dénk sama bopp Yàlla rek, te xam ne lu mu ma cëral rek ma xam ne loolu mooy sama ci, loolu mooy sama cër.
Mais léegi est-ce que doo bàyyi dóor bi ba arbitre sifflé ngay làq sa loxo ci gannaaw, fexee jàpp ak tegante bopp?
Non, bu arbitre sifflé léegi courage balaa def, wala ma sànni ko si kii, wala ma may leen tingoom ba pare ñu doog a bëre. Xanaa ma may leen tingoom ba pare ñu arbitre doog a sifflé. Xanaa loolu kay bu ma la defee dinañ ma jël. Waaw, maa leen di lancé kii boobu noonu. Mbër bi ma si jël tingoom laa lay may ba pare ñu doog a bëre. Gannaaw boo dóoree, boo xeexee ñu ne dafay xeex, boo bëree ñu ne day bëre. Léegi tingoom laa leen di may, tingoom laa leen di may mu jël, arbitre doog a soufflé. Xanaa loolu mbër boo ko ci proposé dina nangu, waaw.
Mais fi mu toll nii da nga bëre daan toog di xaar. Peut-être sa yeneen adversaires yi amoon nañ combat, adversaires yi bëri nañu, ñuy tàqalikoo nañu, ñii am nañu ndam, ñii am nañu match nul, ñii am nañu victoire, affaire yi gën a yaatu, mais ba léegi dégg ko ñu daal, lan mooy problème?
Waaw, loolu moom moo jaaxal ñëpp. Mooy li ma la waxoon léegi ci début bi, mooy ñu war a bëre ñoo war a bëre seen biir. Mais tey bu fekkee da nga war a bëre Alioune Seye di tëgg wëndeel du yootu ci kaw te mu wër ne ci kaw. Man mii su ma sañoon suba Bombardier laay bëreel, gannaaw suba ma bëree Modou Lo. Mais nit du xam nga, nit du nax boppam. Booy jëgee da ngay jël ñi nga xamante ñoom ñoo nga war a bëreel. Certes man foofu laa bokk. Tey su ma demoon bay bëree ñoom, kenn du tax lu tax mu bëree ñii. Mais nit da ngay xool li nga xamante ni moom moo yenn maanaa nga def ko. Mais man samay adversaire ñu ngi fi ne xuus bëri, te ñi am ñoo xam ne amuñu combat, dañoo war a bëri suñu biir, ñu mayante xaalis.
Say adversaire yu ngeen xuus, man dama fi gis ñenn ñoo xamante ni defe naa ne ku sa combat taxawoon yàgg moom, làmb du ne kan moo taxawal bi combat, wala làmb du ne combat bi jaaduwul, parce que xam ay adversaire yoo xamante ni mënu leen a bañante te mënu leen a dawante aussi. Te xam naa ne sax bu ñu ko defoon kalaaf sax, defe naa day nekk kalaaf boobu tam kalaaf bu neex lay nekk, ndax defe naa ne ku ci mel ni Franc, ku ci mel ni Quench, ah, ku ci mel ni Lac Rose, ku ci mel ni nu mu tuddeeti waay Ama Neex, ku ci mel ni Moussa Ndoye, defe naa ne loolu rek ci biir bu ñu ci toftalool ñaar rek, defe naa day mat poule boo xamante ne poule A la ak poule B.
Yow de ku la jox xaalis moom utale licence moom nga tëgg làmb moom, ndax yi nga fi wax nii yëpp ñooñu moom ñoom
mënuñu ko defoon kalaaf da ngay toj fii.
Ñoom mënuñu maa bañ, moom ñoom mënu ma leen a bañ. Kon dañoo war a bëri suñu biir rek. Du ma si taxaw nag diw nag laa war a bëreel, mais ñi ma war a bëree ñoom xam nañ seen bopp bu baax a baax a baax. Ba tax na niñ bërante suñu biir ñoo mën a mayante xaalis. Toog bi nii di xaar amul njëriñ, amul solo. Waaw, ndax ñoom defuñu fi lu mu fa deful, man defu fi lu ñoom luñ fi deful. Amaana sax bu ma leen ëppul combat ëpp leen victoire. Waaw, maa leen ëpp combat ëpp leen victoire, mais dañoo war a bëri suñu biir. Ñi ngi fi lim ñii ñëpp samay adversaire lañ, ñu war a mën a bëre mayante xaalis. Mais tànn tànnal bi moo fi nekk ak tapet yi, xam nga doo comprendre.
Mais da nga fi gis koo xam te naan du ma bëgg ak ñi, mais ñi ma la fi limal ku ñu fi andi woon avance am.
Waaye ñoom ñoo ko teree neex, mais ñi wax nii ñëpp da ngay nee ne du ñu laaj Baye Fall bi, doo dégg ku si taxaw ne jox ma Baye Fall bi, barki Serigne Bamba. Wala tamit ku ciy jël avance bi day fekk nga sës, mais nga ànd ak sa sago rek, ànd déglu say mbokk. Wallaay la azim doo jël avance bi. Wallaay la azim, waxuma ko pour caméra yi moom ak kii, mais tamit ci mbokku safin gars yi xam nañ bu baax dafa ñu jinne jàpp leen.
Damay ñëw rek parce que ku ci mel ni Quench, ku ci mel ni Franc, ku ci mel ni Ama Neex, Ama Neex sax peut-être que daan na Bébé Diène, mais Ama Neex ak ki nga xamante mooy Lagos, ñooñu moom xam naa ne duñ delloo avance, ndax am Lagos keroog nee na lu mu gaaw gaaw gaaw, même Tafa Gueye sax nee na lu mu gaaw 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 dafa bëgg ñu jox leen avance ñu téyewaat.
Waaw, loolu dëgg la. Mbër muy bëree daan da ngay bëgg di avancer, di bëri ay combat, di bëri di daan. Xam nga boo loolu ku ko mën a am moom moo la gënal. Mais gars yi yenn saa dañuy wax nii rek, te li ñuy wax duñ ko def de. Li ñuy wax nii.
Mais Tafa Gueye nga yaakaar bu ñu ko avance bi yóbbul ko du ko jël?
Non, Papa Tafa Gueye maa ngi koy ziar au passage, sunu président boobu, di nuyu waa SAS yëpp, di nuyu waa Dekkel Lamb tamit. Ah waaw, moom sama papa la, sama kii boo ko dugalee ci waxtaan bi rek day kii. Mais mbëri
ku la andiloon waa léegi, ku la andiloon avance su Lac Rose?
Non, mooy indiloon avance Lac Rose ci heure ba lañ toll nii, ci 3 heures moins. Dama koy ndogonale rek, fataaya laa ciy deflu rek ak akara, def kaani ci wet ga rek, yaa ma gën a xam.
Ñu ñëwee waa Fass gépp dañoo kontaan ci moom.
Waaw, mais c'est normal. Waa Fass moom xam nga dañoo mën bës. Ñoom moom bu ñu la waajale bi indi la moom, xanaa Yàlla ñëw ak ay ndogalam rek, mais balaa nga cee génn di nga wax lu set wicc.
Mais yéen adversaire la nga ku ci mel ni Ama Neex, Ama Neex ka gis nañ ko mu defaat retour bu am solo.
Déggoo ma la, Maa ngi fi pour làmb, du ma fi nekk ne diw laa war a bëre wala nangam nangam. Promoteur yi xam ne ñoo bëri, mbëri seen bopp ñoo xam nañ ne ñoo war a bëre suñu biir. Kon nañ ñëw ñu fa rek. Waaw, te kenn du fi daan kenn booy bu ko seen kër. Kafree la. Ba làmb ji ibbee ba léegi nii ñu ngi daan, ñii ñu ngi daanu, te loolu kanam la jëm. Ba làmb dee làmb ba léegi ñii dañuy daan, ñii di daanu. Tey nga daan, tey suba nga daanu, noonu rek lay demee, voilà.
Mbokk yi, defe naa ne waxtaan bi am na solo. Dama bëgg nag promoteur yi ñoo seet si ko, parce que defe naa ne lépp loo xamante ne dañ koy bëgg ci mbër, Alioune Seye dee leen ko jox, ndax defe naa ne bu jógee waa Géejawaay gépp dañuy jug topp ci ginnaawam. Ba tax na nag dama bëgg nag moom combat, parce que nag booy sax bëgg nañu Alioune Seye am combat, wàccaay yi, préparation yi gën a neex.
Waaw, sonn naa loolu ci foo tourné war ngaa war am combat, nga war am combat. Mais tamit xam nga mbër du tëgg boppam. Mais tamit damay jël lépp dellu ko ci loxo Yàlla, te xam ne lu jot rek Yàlla def ko. Waaw, nit moom lu la Yàlla cëre da ngay xam ne loolu la. Xëy na àpp la rek, bu jotee suba moo bëree, moo war a bëre, damay bëre ci kàttanu Yàlla. Li may ñaan daal, bu may am combat, Yàlla na nekk combat boo xam ne dama ci nar am combat. Bu fekkee ne dama am combat nar ci am toro toro, Yàlla bu ma am combat.
Naka nga gisee écurie Walo? Parce que fi mu toll nii booy yi am nañ combat, ku ci mel ni Ñaa bu Ndaw digganteem ak Zarko, coow li bari na. Zarko dajal na booy yëpp, taxañ leen teg ak ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers, parce que bi mu bëree ak Siteu ba léegi defe naa ñooy dox ay combat, mais lu ci bari su ma juumul ci côté am lay tegee.
Waaw, écurie Walo di leen nuyu au passage, di nuyu suñu coach Arona Sall, di nuyu Lac de Guiers sama doom ndey, nuyu Liiru Jaan Mambu, xam nga suñu grand yi nekk fii, président écurie Walo tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, Pape Mbaye, nit ku baax ki nga xam ne bu mu ñëwee ci écurie ba léegi wax dëgg Yàlla xam ne mbër bu mag ak mbër bu ndaw, ku ci am combat day ñëw daw def ci lu mu mën ak lu mu mënul. Kon ñu ngi koy ñaan suñu borom defal ko jàmm. Écurie Walo di leen ñaanal jàmm rek, ñi am combat ñi suñu borom defal leen ndam, ñi amul combat Yàlla may leen combat ñu bëri daan. Ñaa bu Ndaw ñu ngi préparé combat am fu ne nii, moom kese des ci écurie bi. Waaw, kon ñu ngi koy ñaan suñu borom defal ko ndam lu sedd guy. Zarko dina xam ne ñu mu doon bëreel ak Ñaa bu Ndaw bokkuñu, ci kàttanu Yàlla dinañ ëmb ñaa nuñ ko war a indi ko comme nañ ko doon indee wala nu ko raw, ci kàttanu Yàlla mu daan Zarko.
Mais ñu si bari nee nañu Zarko ñu mu bëreel ñoo gën a ës Ñaa bu Ndaw.
Non, ñoo ko jiitu ci làmb, mën nañu wax ne ñoo ko jiitu ci làmb. Kii Diène Kaïré moo jiitu Zarko, moo jiitu Ñaa bu Ndaw ci làmb, mais Ñaa bu Ndaw ñi topp ci ginnaawam mën nañ làmb, xam nañ làmb. Écurie Walo gis nañ seen néewaay rek, mais def ay làmbaloog ñoo nekk ci biir écurie Walo, te mën nañ daan ko dul Zarko ci kàttanu Yàlla.
Est-ce que dina yomb?
Non.
Zarko ñëw rek war leen a jaxase.
Waaw, loolu moom feem la. Nit ku nekk da ngay am sa stratégie boo xamante ni moom ngay indi. Moom xëy na moom balaa moo bëri yow dina la ruube, daw fii, xëpp fii, sànni fii, mais loolu yëpp ñu ngi koy xaar. Waaw, lépp luy leer daal ci digg géew ga lay reele. Sunu mbër pare na fépp ci kàttanu Yàlla. Ñu ngi koy ñaan Yàlla may ko boppam ba jour ba, Yàlla may ko ndam lu sedd guy ci barke Seydina Mohamed.
Defe naa loolu am na solo, mais sa diggante ak Franc, coow li dafa combat boobu dafa yàgg, amateur yi dañu ko yàgg bëgg. Sa diggante ak Franc, lan mooy problème bi? Franc mënut a am adversaire, ñi muy yóotu nangu ñu koo jël, Alioune Seye mënut a am adversaire, lan mooy problème bi?
Ousseyn, mooy li ma la wax rek, ñooñu moom du mën a sax nekk fii di leen may importance. Mooy li ma la wax, defuñu ci làmb lu ma deful. Su ma leen jiituwul ci làmb, ëpp leen combat, ëpp leen victoire, du ma fi nekk naan diw ak nangam ak nangam. Mooy li may wax rek, ñu war a bëri suñu biir, nañ bëri suñu biir. Mais ku fi nekk tamit du yóotu loo xam ne mënoo ko jot tamit, yaa fa jaay paañ rek. Affaire yi moom mettiwul quoi. Ñun daal ñu ngi nekk ci lu ñu war a nekk. Képp ku ñu promoteur proposé mu raisonnable, ci kàttan Yàlla dañuy bëri. Ñun amuñu problème boobu.
Moom mais sa diggante ak Franc laa wax, sa diggante ak Franc dëgg dama bëgg xam.
Waaw, sama diggante Franc combat la, sama diggante Franc combat la, combat bu neex sax. Xëy na nag ñi xamul làmb wala miinuñu Alioune Seye, boo waxee Franc xam nga mën nañ am lu ñu gisee, mais ku dul Franc, barki Seydina Mohamed, mën naa laa daan ba jéggi la ngay doog a comprendre.
Bu dee Franc.
Déggoo ma, ku dul moom laa wax. Xanaa Déggoo la ma laa ku ne ku dul moom kay mooy ku ko supérieur sax mën naa koo daan ba ray ko nga naa ma lan te tamit Ousseyn man ngay waxal de.
ma ne bu dee Franc. Mais Franc dama xool combat yi fi mujjee bëre, ñi naan ñoo fi daa ko xeex, Franc bi mu ñëwee taxaw jàkkaarloo ak ñoom da leen a duma.
Non, ndaanaan la, ndaanaan la, gaynde la, moo ko indi fii. Combat yi bëriwul, combat yi bëriwul, mais def na ay preuve am. Wax dëgg Yàlla dañ ko koy nangul, mais mooy li may la wax rek, cin mbokku safin ñooñu ñoom lañ. Alioune Seye, Alioune Seye la. Ñooñu amaana mën nañ mën sax lu ma mënul, waaye man daal nit ku nekk sa bopp nga xam, sa bopp nga gëm, voilà.
Defe naa ne am na solo, mais fi mu toll nii naka nga gisee làmb? Parce que nag grand contre petit ba bari na, ah boo yaa ngi yéeg, te xam naa ne bokk ñaan nga Yàlla bokk ci ñi bëgg a yéeg téye làmb. Naka nga gisee mayante chance bi ci kaw?
Non, macha Allah, làmb moom boo xoolee ci 2 ans yi nii, macha Allah, làmb mi ngi avancé quoi, mi ngi dox bu baax a baax. Combat yi mag yi mi ngi am, ñu ngi bëri, combat yi ndaw yi tamit macha Allah. Di ñaan Yàlla, Yàlla teg ci gën a teg ci loxo rek.
Promoteur yi am xaaj bu ñu tëggee, sponsor yi ñëw, mbër yi am wér mën a bëre. Xam nga ménagères yi ñëpp rek, ñëpp yi nga xamante ni ñoo composé làmb rek, suñu borom may leen kàttan. Dëgg Yàlla, làmb moom instant bii nii ba bëggee dégg-dëgg mi ngi neex quoi, mi ngi dox. Waaw, kon nag comme ni nga ko waxee, bëgg naa bokk ci ñiy téye làmb ji ëllëg, te am naa gëm-gëm bi, am naa yaakaar gi. Te waaw, bu fekkee fulla ak fayda ak jom ak entraînement ak mën li ngay def, kon ma xam ne lu ci waay am dinaa ko ci am. Mais nag da ngay bëgg, mais Yàlla moom mooy dogal. Waaw, Yàlla moom mooy cërale nit ñi, seen yoon day gaaw, ñii seen yoon yéex, ñii dañuy am, ñii di waaw, ñii di toltalaat. Mais sant Yàlla daal, sant Yàlla bu baax a baax.
Defe naa ne mbokk yi, waxtaan bi am na solo. Comme ni mu leen ko waxee woon rek, tey Alioune Seye laa seet si, bëgg waxtaan ak moom ci kawe. Mais ku ne dégg na ni mu waxee, pare na pour bëre te pare na pour jëflante. Defe naa ne du am problème ak problème adversaire, ndax ñi mu fi lim ñëpp, defe naa ne ay adversaires yoo xam te adversaires yu jaadu leen, te kenn amagu ci combat. Soo amoon kàddu yu mujj, lan nga may wax?
Waaw, kàddu yi mujj yi, santaat rek, di ñaan Yàlla, xam nga, defal ñu jàmm, defal ñu sutura, defal ñu xéwal. Waaw, yow tamit, waaw, wax dëgg Yàlla, ku baax nga, nit ku baax nga. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la jàmm ba nga dem ba affaire yi gën a saawaan baawaan, ndax yaa ngi rafetal sa liggéey, yaa ngi doxal li nga war a doxal. Amoo ci mbëri xàjj ak seen, foo dem da nga yaakaar ne foofu nga far, te àdduna moom noonu la. Bu fekkee da nga nekk ci loo xam ne ñëpp ko bokk moom, da ngay fexe di rafetal. Di nuyu ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi supporté Alioune Seye numéro 2 rek, maa ngi lay bégg di la jox sa wàccuwaay. Boo limee da ngay juum. Képp koo xam ne yaa ngi sonn ci man, xam nga, maa ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di gërëm Seye de famille yëpp, di ci jiital nuyu bi président Maguette Mbaye. Waaw, di ziar ñëpp, di màggal ñëpp, di am contentement bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla daal, Yàlla téyel ñu suñu làmb ji comme ci moom lañ ci loolu nekk. Ni ku nekk la nga nekk, da nga ciy ñaan Yàlla def ci jàmm. Di ñaan tamit réew mi Yàlla def ci jàmm. Di ñaanal équipe nationale bi, di ñaanal équipe nationale bi, suñu borom defal leen ndam, ñu jël coupe bi indiwaat ko ci kàttanu Yàlla.
Mais nag tey dañuy dajante ki nga xamante ni mooy Cameroun, te defe naa ne ku ne Sénégal Cameroun, yàgg a dégg max bu metti, yàgg a dégg max boo xamante ni max bu tàng lay nekk. Lan nga ñuy wax ci équipe bi? Parce que nag des na tuuti rek, gars yi ku nekk toog jàpp sa njaam muy support.
Waaw, mooy li may wax rek, di leen ñaanal suñu borom defal leen ndam. Wax dëgg Yàlla, équipe bi moom suñu équipe la ñun ñëpp. Képp koo xamante ni yaa ngi biir Sénégal di fi nooyee, war ngaa ñaan équipe bi am ndam.
Ndax sunu copain mooy foofu lii.
Waaw, liiru ma nga fa, liiru ma nga fa, ay ñoom buusee gaa yëpp ñu nga fa. Ñu ngi leen di nuyu au passage. Wax dëgg Yàlla, di ñaan daal gaynde, Yàlla na leen Yàlla defal ndam yu sedd guy ci barke Seydina am, ñu jël coupe bi nag. Waxuma la ay quart de finale ak ay demi finale, ñu jël coupe bi laa wax. Non, dóor dóoraat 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 ba jël coupe bi ci kàttanu Yàlla. Waaw, di féliciter ministre bi tamit, kii Lat Diop. Waaw, gis nañ effort yi mu ci def, xam nga gars yi dem nañ supporter ji. Di ko ñaanal daal, Yàlla na ko affaire yi jik, Yàlla na ko affaire yi jik ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu gaynde yëpp, di leen ziar, di leen màggal bu baax a baax.
Ngeen bàyyi di wax gaynde, di leen ñaanal lion yi.
Waaw.
Gaynde.
Waaw, kon ñu ngi ñaanal lion yi. Moom niveau am dafa aju moo tax, xam moom niveau am dafa kawe moo tax. Kon ñu ngi koy nuyu au passage moom tamit, di ñaanal gaynde yi, di ñaanal lion yi, suñu borom defal leen ndam ci barke Seydina Mohamed, waaw.
Defe naa ne mbokk yi, waxtaan bi am na solo. Comme ni ma ko fay defee rek, des fois nag du ma bëgg genre ñenn ñi nga xam te ñoo bokk ci làmb di toog toogaay bu yàgg bi, parce que làmb dafa baaxoo coow, te am na ñoo xamante ni bu ñu ñëwee ci làmb, amateurs yi dañuy namm seen bés. Ba tax na damay bëgg genre yu mel nii di bëri, toogaay bi warul yàgg, parce que nag comme li gars yi di wax rek, ñi ci kaw dañoo rafle, faw ñu ci suuf yéeg fournir leen, xam nga, pour làmb bañ a mën a yegg benn niveau bi. Waaye nag maa ngi nuyu waa Waalo gépp, waa Waalo, maa ngi nuyu waa Mbilor. Defe naa ne final bi suba la, maa ngi leen di ñaanal buñ ci yeggee Yàlla nañu Yàlla may ndam, Mbilor jël ndam li, ñu andiwaat ko foofu, féetewaat ko. Maa ngi nuyu sama bàjjan bu baax a baax, bàjjan Xaj Jóob, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Ndey Rama sama jabar, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, gàmmu seeni Ndey Ami xuy saa, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Fa Mbooj te moo ngi ca Mauritanie, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfalaat bu baax a baax, di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen mbër ci ETD Média. Jaa ngeen jëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa Magasin itamit bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër. Ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.